Maam, li nga sañse lan la?
Sant sëñ Fallou rek.
Laa ilaha illallah.
Sant sëñ Fallou rek.
Maam, sa digganteeg sëñ Fallou, maam, lan la? Maam, coow li bari na de.
Maak sëñ Fallou. Waaw, may leen ñu wàcc.
May ko mu wàcc, may ko ci yow la ñu màggal see tey.
Billaay dëgg la. Billaay da ngeen a baax, macha Allah. Kontaan naa. Yaay sëñ Fallou.
Lan la, maam?
Sama digganteeg Fallou bés la, kii la, samedi ak dimanche la, bés doxu ci.
Laa ilaha illallah.
Ak sëñ Fallou.
Maam, bés bi da koy def muy gën di taar, di gën di yokk.
Bés bi day gën a yokku. Tiiro bi lañu wax, tiiro bi teg jeexal gëndal. Barke sëñ Fallou Mbacke. Billaay, billaay dëgg la. Barke sëñ Fall, damaa kontaan, billaay kontaan naa ci yéen ñëpp ak journaliste yi. Man sëñ Fallou rek laa bëgg. Su ma dundee sëñ Fallou la, bu ma deewee sëñ Fallou la. Fallou aw bu sa jëx réew ma rek laa bëgg. Barke Serigne Touba, bu dee heure bu ma defee Kazu Rajab damay jeexal, ma xam ne tiiro bi année bii laay jeexal. Barke sëñ Touba, billaahi maam Waalo.
Chaque at nga koy def muy gën di yokk.
Chaque année.
Chaque année nga di ko def.
Mburoog sokola laa ko commencé woon ba nii tey.
Ay waay, yéen ñii sama musóor gi nag.
Billaay ndeysaan.
Chaque at nga koy def muy gën di yokk.
Billaay, billaay ndeysaan. Waa nañ dem.
Maam, gis nañ fi sa xarit Zal Mbaye, sa rak.
Waaw.
Mi ngi nii di togg dëxin bi.
Zal Mbaye chaque année mooy togg mbaxal mi. Barke Serigne Fallou Mbacke, dafa baax. Erreur mënut a ñàkk nag, mais nit ku baax la. Nit ku ma bëgg la franchement. Billaay.
Ñu gis ko muy waajal dëxin yi.
Ak mbaxal yi.
Ak mbaxal yi. Muy sa xarit.
Barke sëñ Fallou.
Nga may ko oto.
Billaay.
Nga ko may million.
Billaay dëgg la.
Loolu naka nga si wax?
Kontaan rek. Xam nga xaalis kenn mënu koo lekk. Nit moo gën a foor lu ne ci àddina. Te ñun amuñu dara, waaye am nañu ngor, am nañu Yàlla sunu borom. Te kenn ki la bëgg jar na dee, jar na daw ba dee ngir ñi la bañ. Te Zal Mbaye erreur daxoon na sama diggante ak moom. Te daw na ba regretté, taxaw ne ma juum moo ma jàppoon, ndax réew mi duñ la bàyyi. Boo jotee ak nit duñ la bàyyi. Ñëpp dañuy taxaw naan lii la wax, lii la wax, lii la wax. Mu baax, waaye tey jii li des ci journée bi yëpp damaa bëgg rek ngeen santale ma sëñ Fall te di ma laaj ci sama sëriñ. Dee leen ma laaj ci Fallou Awa Bousso. Dee leen ma wax kii la Fallou Awa Bousso. Maam Ndiaye, sa diggante, Maam Ndiaye, sa diggante ak Fallou Awa Bousso. Loolu laa bëgg ngeen ma koy laaj. Tey loo leen ma laaj lu dul laajoo leen ma sama diggante ak Alaaji Fallou, du ma leen ko baal.
Maam, loolu tamit du ñàkk pour ñu koy laaj.
Dëgg la.
Ñenn ñi dañu ne intérêt la la toppee te yaa ngi koy teral saa su ne.
Sëñ Fallou rek. Ma ne ko sëñ Fallou rek.
Yaa ngi koy teral saa su ne te
Man ñëpp laay teral, teral naa buur, teral naa baadoola, teral naa samay maas. Ku ci xaj ma teral la, ba yéen journaliste bu ngeen ci xajee ma teral la.
Defal ba nga ne nañ wax ci sëñ Fallou.
Sëñ Fallou damaa teral. Sombi laa doon añee, di ko ndekkee, di ko reeree, mu metti loolu. Waaye tey moo ma tàggale xiif, tàggale ma ak dox.
Xar ma xar xolu jaami def ma ci. Kenn respecté wu ma woon, kenn joxu ma woon cër. Bi ma amee sëñ Fallou laa sigg ci réew mi. Bi ma amee sëñ Fallou laa doon daanaan. Bi ma amee sëñ Fallou la ma Yàlla teral. Bi ma amee sëñ Fallou laa yëg avion. Bi ma sëñ Fallou teralee ci laa taxaw ci avion bi ne Yàlla mën na lu ne. Ndax ki daan toog ci territoire yi tey moo toog business class teg la tànkam, ñu naan ko looy lekk ak looy naan. Waa sant Yàlla day nduroog fecc.
Maam, ban moment ngay fàttaliku dara si yow mu métti lool, nga woo sëñ Fallou, mu nga yëg ni sëñ Fallou la wuyu si?
Sëñ Fallou bi muy métti ma koy woo dafa yàgg. Boobu sonn naa, jaaxle naa, awuma dërëm, yoruma dërëm, awuma dara. Ma koy woo guddi di ko woo bëccëg. Ba may wéetoog moom ca xabrom ba tëdd di fa nelaw. Boobu man rek la woon ak moom ak Yàlla. Sama digganteeg sëñ Fallou du kenn ku ci dox, directement la.
Turu Maam Ndiaye, est-ce que bokk na ci looloon ñaan sëñ Fallou?
Turu Maam Ndiaye, Maam Ndiaye lañ ma tuddee.
Maanaam coow li nga am ci réseau yi, maam lu mu laal mu am coow, est-ce que da daan bokk say ñaan ci sëñ Fallou?
Yéen ñaata at ngeen yor micro te amoo leen coow? Man maa jënd micro ñaari fan am coow, xale yëpp wukki micro. Kon lu ma laal a gën lu ma laalut.
Moo tax yaay sëñ Fallou amati na ndam.
Carrière tout le temps laa ñëwee sa longévité carrière, saa su ne dañ naan ba léegi Mame Ndiaye mu ngi tenir le coup.
Ay waay sama nawle yi.
Exactement, yomb na ci yow.
Ba tey dama koy téye, tey laa ko gën a mën a téye. Bul yàqamte, buñ paree demee léegi ma waxal la. Ba tey laa ko gën a mën a téye. Dama leen koo waxoon, ma ne leen du ma nit, nit ñi ne day wax waxi dof. Ma ne leen du ma xeewi, nit ñi ne day wax waxi dof. Ñaata at carrière? Bësu Sénégal un mois la mbaa semaine. Sama bës bi damay dem ba doyal jox sama sët sëtaat, ndax Alaaji Fàlloo ma taal te mooy ñaasi kanam, loo ko sëlëm sëlëm du deñ.
Maam, sa nawle yi ñëpp invité woon nga leen, est-ce que mën nañ leen xaar tey fii?
Ñëppay ñëw, ñëpp a ñëw.
Ñoom ñëpp mën nañ leen xaar.
Non, maman génn na, nee na dafay dem ci kër gorom. Te nag sëyay dëgg, ndax xale yi maay seen yaay te dama leen a nàmpal ci sëy. Dama leen a nàmpal ci sëy. Kon ku ci am jëkkër yi ne sëy yay dëgg, damay ànd ak ñoom ci loolu, parce que sëy rek ay dëggal, ku sëyut perte nga.
Zal Mbaye nee na da doon jàngi dawal tey.
Day daa demoon, daa demoon defi permis.
Kon may nga ko oto.
Ah,
Dafa mel ni Mame Ndiaye dafa ubaat njabootam.
Gis nga doom bu màggee débit débit ndeyam. Xale yi ci réseau bi yëpp ay ree lañ ma def, ndax nag tubaarkaala nee naa la nday.
Baax na maa Waalo maa micro yi attan nga ko. Maa attan nga micro yi.
Ma gars yi, ñu dem. Gars yi dem naa de, gars yi dem naa. Ñu dem. Zal, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Alors tey lan nga yëg sa xol? Di nga Lan nga yëg sa xol tey?
Kontaan rek. Kontaan rek, ndax comme defoon nañ ko daa fekkee déwén dañuy baaxantal di sant Yàlla rek, di julli ci yonent bi nga xam ne tubaarkaal danoo kontaan. Man daal Zal Mbaye kontaan naa boobu.
Mais Zal, tey suba maa ngi la doon xaar, gisuma la, ñëpp naan Zal Mbaye, Zal Mbaye, fan nga ne woon?
Dama génnoon nag, dama xëyoon fajar génnoon, fii laa fanaan kër ñoom awa ama gi, fii laa fanaan, nekkoon ci baat bi, xëyoon génnoon am lu urgent lu ma lijjanti ji woon, ñëwaat. Damaa guddee nag, maa ngi doon.
Ma xool sa bool, sa bool.
Ceebu yàpp bi moo ko togg.
Zal, li nga togg ni lan la?
Li ceebu yàpp la rek, ceebu yàpp bu ne muur rek tubaarkaal, ku ne xam na ne ñun ay géwél lan, dañoo bëgg ceebu yàpp. Bu ceebu yàpp mënta ñàkk, bu ci kanamee ma siif mbaxali, mbaxali bu ci kanamee ma siif ko mënta ñàkk.
Zal, bëggoon nañ xam aussi la moo tax invité woo sa xarit, parce que yow taalibe sëriñ ku baax nga te puis da ngay dox ci lu baax. La moo tax invité woo Tické Laobé, ndax bu lépp jeexee jàmm war na mën a am.
Xam nga man lu ma bëgg nag, wax dëgg fa Yàlla, ngeen laaj ma ci màggal gi.
Waaw, loolu faa ñu
laaj ma ci màggal Maam Ndiaye gi nga xam ne dafa riij ay mbanaam. Riij tubarkaala daaneel ay nagam. Man daal bëgg naa ngeen laaj ma ci màggal gi.
Mais Zal, dañ la laaj ñu ne dañ la def la porte plainte ñu téye la, moo tax ñëwoo woon. Ñi la doon xaar tey gisuñ la, ñëpp ne porte plainte boobu moo tax ñu téye la. Di nga ci leeral.
Du ngeen ma gis heure bi buñ porte plainte, du ngeen ko gis. Dañ ma porte plainte.
Waaw.
Yëguma ko de.
Kon jotoo plainte?
Man de yëguma ko.
Loolu lañ leen wax de.
Man de gisuma ko plainte.
Jotoo benn notification, benn plainte?
Ah, gisuma ko de, xanaa yaa ma koy indil. Man de gisuma fi plainte, maa ngi nii toog. Xëy naa daal lijjanti ji li ma lijjanti, ñëw naa, maa ngi nii toog. Maa ngi ci mbana yi, def naa sama ceebu yàpp, maa ngi ñëw tubarkàlla riij mbaxal yi.
Lan ngay wax tey Mame Ndiaye Savon mu xewle Pikine, ñëpp màbb ñëw tey fii fees, gis nga presse bi ni ñuy ñëwee tey, lan ngay dénk sa patron?
Waaw, maam moom bu xewle nii rek la mën a mel, ndax réew mi ku ci ne sa xolay sa wërsëg. Fii tubarkàlla boo amee lu baax sa xolo la ko may, boo amee lu bon it sa xolo la ko may. Maam Ndiaye lii jomb ko. Quatrième édition ci màggalu Kazu Rajab, lii jomb ko nag. Moom lii tubarkàlla jomb ko, moom xam na ko sax.
Bi coow amee ci réseau yi.
Waaw.
Say nit lan lañ la conseillé?
Waaw, li sama nit conseillé nag man ak ñoom la.
Waaw, mais Basal dañu koy wax parce que il faut ñu xam, parce que gis nañ sa diggante ak Tické Laobé, wax ji bëri na ci réseau yi. Boo waxee moom mu wax, du ñàkk ay nit yéen la xam ne dañ la woo conseil la.
Non, li ma nit di conseillé nag, sama nit li ñu may conseillé loolu entre man ak ñoom la.
Teg ko ci kaw rek.
Li ma sama nit di conseillé moom entre man ak ñoom la. Loolu du lu may partage ci réseau yi.
Vraiment du lu may partage ci rajo yi. Siif leen na gaaw gaaw, damay toggi mbaxal mi de.
Seen li def yéen de.
Zal Mbaye de am na bayre nag, Zal am bayre sama doom bi nag.
Convocation amul, man gisuma convocation, dégguma convocation. Gisuma ko, gisuma convocation, dégguma convocation. Te convocation defe naa tubarkalla yow mi ñu ko indil, yaa ko mën a récupérer dem wuy ji. Man gisuma convocation.
Yow aussi dugaloo plainte?
Non, amul plainte. Yëf yi jarul plainte, jarul plainte.
Mais Zal, lan moo waral wax ju ñaaw ji?
Zal, wàcce micro yi, Zal, wàcce micro yi.
Wax ju ñaaw dafay am. Ah. Waaw.
Naa ko dóor dóori métti.
Mais am yow téyel.
Waaw, loolu lu fi jotoon a xew la rek, romb na. Fii tey màggal Kazu Rajab rek laay wax, tey ci màggal gi rek laay wax. Ci màggalu Kazu Rajab gi rek laay wax. Lu ma waay laaj rek, laajoo ma lu dul màggal gi, du ma ci.
Loo jàppoon ba nga ko yow? La moo tax?
Man jàpp ma dara, man musuma jàpp dara. Man Zal Mbaye du ma jàpp.
Mais Zal tax invité woo ko comme jàppoo dara?
Waaye man bés bi moom ma ko ba ko invité, borom bés bi na ko invité. Man moom ma bés bi di man invité dong laa ci bés bi.
D'accord.
Dañ laa may oto ba tax nga xëyoon dem jàngi dawal. Waaw, dañ ma may oto nag.
Ku la may oto?
Aw kay.
Kan moo la may oto?
Yaa ngi doog a dikk nag.
Kan moo la may oto?
Yaa ngi doog a dikk. Ku ma may oto ku dul ajartu Maam Ndiaye Savon?
Loolu kañ la?
Ku may may oto ku dul ajartu Maam Ndiaye mi ma mayoon barki démb birig bi.
Waaw.
Moo ma Ma foofu toog.
Mais Zal, preuve ana oto bi? Zal, preuve ana oto bi?
Lii na ma yeggal dem liggéey. Preuve.
Waaw.
Léegi tey.
Jeex na.
Léegi tey yow guy gi xam nga ci dara. Léegi tey rek oto bi ñëw. Loolu daal laa bëgg. Oto la ñu ma may, ma demoon doon jàngi dawal teel nii.
Jërëjëf. Ndiaye seen micro.
Lii bari na sama loxo yi nag, teel leen seen lii yëpp bari na.
Andi nga for léegi.
Ousmane.
Àndal ak ñoom, ànd leen.